Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal encore une fois, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax. Gars yi, abonné leen, yéen ñi abonné dee leen like vidéo yi, dee leen ko like bu baax a baax a baax a baax. Gars yi, tey damay ñëw ci loo xam ne dama naan gars yi, ku yorul ay nopp garmi, ku yorul ay nopp garmi baye boo nga xam ne vidéo bi dañ ko seetaan mais doo comprendre dara. Parce que li tax ma ne doo comprendre dara mooy seen xel yi ngeen di utiliser pour xam tey lan laa bëgg a wax, pour xam tey lan laa bëgg a wax. Gars yi, Siteu démb génn na, gis ngeen ko mu def genre conférence de presse am na lu mu wax ba émotionnel jooy. Gis naa gars yi partager vidéo bi, mais nañ dem xool vidéo bi sax ñëwaat, nañ dem xool ko ñëwaat, après ñu dem quoi, nañ dem xool ko.
Waaye bu la nit ñi yaakaare nooy def, mënoo lu dul dimbali leen. Man weer rek bu ma ko jógee jàmm gën, jàmm gën dañ koy yëg. Da ngay gis ay ndaw ñoo xamante ne dañ leen di yóbbu prison te duñ def dara. Dangay xool nit rek neexu la rek nga yóbbu ko kaso, nga nekk homme de tenue. Nga gis jeunes yoo xamante ne dañuy jël alali jàmbur. Boo leen laajee lu tax ñuy jël alali jàmbur, dañ naan la gaan du ma la fen de, dañ la koy wax nii nga dégg ko, dañ naan la du ma la fen. Deret tuuru moo gën gàcce, parce que ñoom dañuy juddu ci kër, xamuñu métier, amuñu benn métier. Mais sa waay boo man bu ma toogee sama yaay dem si guddi muy ñaxtu naan man de bu ma amoon 2500 suba ma xëy lii laay dem jënd pour xale yi lekk pour def nii. Sa waay ngay dégg loolu sa biir nopp bi nga koy dégg. Yow boo xëyee nooy def? Boo amul dara da ngay dem sàcc wala nga agressé. Nga gisee nit ñoo xam man damay am combat, man damay jël sama xaalis di ko def si ñoom pour nit ñooñu ñëpp kenn ku si nekk pour nga mun a xam lu ma la nga sacrifier au moins nga bàyyi lu bëri pour def la mel ni ñi dañuy yaakaar ne yow da ngay favoriser booy.
Siteu yaa ngi yàq émission bi. Gaay yi, lii yëpp li bootu si ginnaaw moo bari.
Man damay dund coono yu métti, ay coono yu garaaw laay dund. Man bi ma nekkee booy laa commencé jël sama responsabilité. Am na ñoo xam ne man maa tax ñu bàyyi banditisme, man maa leen taxal jabar. Du ma ko cité ku mel ni Ibra Dieng, kooku ab ma nekk xale ba léegi dama ko tax bu ñu ko doon jàpp kaso sax dama ko doon wax naan maa ngi ñooy ànd dem kaso, mais daf may dóor dóor yi métti pour mu mun a dem rek. Mais loolu yëpp dama ko dund fii, am lu ma la. Man bi ma amee 15 ans lan sama papa gaañ, mais dama dund ay affaire yu bari fii. Walaay am lu ma la, man sama gox ma mos a ñor, walaay man dama mos a bañ koo xamante ne di jël alal jàmbur wala ngay def loo xamante ne ah du dëgg, man dama ko mos a bañ sama laaf. Mais dama mos a jaayante sama àdduna ne di bu dee njàmbaar moo lay rey sax da ngay teye quoi. Man dama mos a gëm loolu. Man coow yi ma coow yëpp ay nit ñoo tax may coow.
Gaay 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 gaay.
Dégg ngeen ah, gis ngeen tamit li nga xam ne moo am quoi, ndeysaan, ak ni mu waxee. Xam nga ci biir wax ji sax dégg naa ci fu mu waxee ne booy yi dañoo judd ci seen kër amuñu liggéey wala affaire yooyu. Mooy premièrement mooy nit moom boo juddoo yaru màgg ba mën a yor sa ñaari loxo ak sa ñaari tànk, mën a jóg doxi say soxla, war ngaa mën dem uti liggéey quoi. Boo yaafu see nag ba nga xam ne loolu rëcc na la, ngay continuer di jël alalu jàmbur. Peut-être yow moom ak sa xol niñ ko waxee, comme ni ñuy waxee ne sa xol dafa rafet, da nga mën a social et cetera, moo tax nangam nangam yooyu yëpp baax na. Mais dafa am leneen loo xam ne falaa jëm. Gars yi, déglu leen bu baax fii ma leen di waaj a yóbbu. Dégluwaat leen li nga xam ne moom la waxaat, dégluwaat leen.
Ñaan Sonko lu muy def wala lu muy wax baax na, kenn waxu ko ne baaxul, mais bu mu ci boole coow. Ñun xeexuñu, xuloowuñu. Dégg nga? Te man gis nga jàmm gën gi ma dëkk, lu ko tàmbalee Fass Mbao ba Sips, man sama responsabilité dama koy jël. Fii ku fi xeex wala nga ci xuloo, loolu dama ci reyante ak yow. Bañu ma si dara man Siteu, parce que tey bu méttee sama kaw lay njëkk a métti. Dégg ma, ma bëgg nag képp koo xamante ne ak gox boo mën a nekk nga jël say responsabilité, faral ku la neex, faralal ku la neex, mais ñun xeexuñu, xuloowuñu, parce que bu ñu xeexee xuloo suñu yaay la ñuy gaañ, suñu tante yi la ñuy gaañ. Homme de tenue yi jàppanteeg ñun suñu biir kër yi la ñuy dëkk. Kon il est temps loolu mu jeex. Nañ politique, ñun d'accord nañ politique, mais ñun duñu ay politiciens. Te ñoom bu ñuy xeex ñun la ñuy xeexloo. Mais tey su ma waxee Fadal bi wax ñu ne fële la faral.
Dégg ngeen ah, Dégg ngeen li nga xam ne moom la waxaat jëmale ci président Ousmane Sonko. Mais waa ji nga xam ne moo tey ko toogoon ci wetam, diglu leen ko nag pour ngeen comprendre objectif vidéo bi bu baax a baax. Diglu leen waa ji.
Ndax Siteu kàddu yu mu génne tey nit musu koo xam. Kon li ñuy ñaan président Macky Sall nga jàppale Siteu, jàppale ginnaawam, jàppale banlieue bi. Ndax xale la, yorul entreprise, yorul dara, ci làmb la yaakaar. Chaque jour muy joxe ay dépenses, chaque jour muy yëkkati ay saako ceeb di ko joxe, di def social fu ne. Kon président Macky Sall jàppale Siteu. Réew mi nag taluñu ay rayante, xeexalal diw wala woote diw. Ñi nga xam si ñoom ñooy dem pour xeexloo ndaw ñi, ñoom ñëpp seeni doom ñoo ngi si ay bërëb yu baax di jàng. Ñoom ñëpp seeni doom ñoo ngi États-Unis, ñoom ñëpp seeni doom ñoo ngi feneen. Ñun nga xam ne ñun ñooy baadoola yi, ñun la ñuy fekk di ñu fëggloo suñu kër naan dem leen xeexi. Duñu ko nangu, duñu ko nangu. Ñun banlieue bi duñu ko nangu. Xam nga lu ñu mën mu yor suñu carte. Ku nekk nag yaa xam ki la neex ak ki la soob nga far ak moom. Am nga ci droit ndax sa carte d'identité nga yor. Waaye dañoo bëgg réew mii nañu ànd ak yar.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la waa ji wax. Kon yaakaar naa ne wax ju egg dof moo ko moom. Li waraloon conférence de presse beeg, li waral jooy yeeg, li waral yooyu yëpp, yaakaar naa ne comprendre ngeen ko. Xam ngeen lan moo waral ñoom seen objectif lan la woon ci conférence de presse bi, lan la woon. Nekkul boy yi jooy ak nekkul ay boy yi chômage ak nekkul agression yi, dafa am loo xam ne moo waral lii. Yéen a yor seeni xel di xalaat, kenn ku nekk li nga gis ne moom moo waral lii am, wax leen ma ko ci commentaire yi. Dafoo leen jinne jàpp leen. Am na loo xam ne wax bu egg dof moo ko moom, mais fii Sénégal ñun dofuñu. Boo leen ñëwee ñun ngeen fi fekk, parce que tamit dafa xoromu quoi, dafa xoromu quoi, parce que xam nga rek am na ñoo xam seen xol yi dafa oyof. Buñ la gisee nga jooy wax wax yërëmtalu, waaw ndeysaan, ñu ne Siteu dafa baax, dëgg la dafa baax. Mais man Siteu ba ma la gisee ngay publicité boobu nga xam ne ci wàllu carte xaalis la jëm, boobu laa commencé inquiété wu ci yow. Moo tax ba ma la gisaatee nga ñëw defaat lii, gars yi nag ñoom jëlee nañ ko émission, parce que sénégalais moo tax bu la gisee nga jooy rek mu yërëm la affaire yooyu noonu. Mais man gisee ma fi gars yi gisee, man fi ma gisee mooy lii benn objectif la woon, benn dafa am lu ñu doon viser, te il faut que mu toog wax jooy, gars yi attiré wu ci moom pour mën koo diglu. Léegi message bi mën a dal nag. Message bi lii la woon, te li nekk ci ginnaaw nag après dinañ ko xam quoi, àdduna suñu kanam. Mais yéen laay waxal, bu leen kenn manipuler ay jooy jooyloog yooyu yëpp mooy loolu. Voilà, ay jooy bu mu tax fii kenn di bàyyi li nga jàpp. Ñun xam nañ lépp li nga xam ne moom moo waral seen conférence de presse bi. Utiliser leen seen xel yi nag, bu leen kenn dugal ci ay émotion ñu naan ndeysaan ak ay affaires yooyu noonu. Góor boo juddoo yaru màgg, yor sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo, say bët di gis, say nopp di dégg, sam xel neex, demal nga uti liggéey. Mais ñàkk a uti liggéey, nekk di agressé ay nit ak di faat ay bakkan, di jël alalu jàmbur, après nga ne sama yaay dafa am soxla moo tax ma tuur deret, moo tax loolu ban raison la? Jël alalu jàmbur amul raison. Nit ki raison bi nga xam ne moom nga ko raisonné mooy ñooñu noonu, bu dee say waay lañ wala say nit leen, nee leen ñu dem liggéey. Sa waay àdduna bi liggéey moo ko yor, mais du wër di agressé ay nit après ñuy dawal ay yërmande ak ay affaires yooyu. Non non, même boo amul sax, même bu dee da ngay liggéey munoo am sax, amoo raison pour di jël alalu jàmbur. Nit da ngay reyante sa life pour génn si, mais jël sa waay ñun daal nañ topp nii rek di émotion bu saa yu nit ñëwee, waaw dugg suñ maayen yi génnaat rek, ñun ñu topp ko ci loolu noonu. Fii lu fi waay def yaa ko tey, nañ dem liggéey. Leneen li si topp mooy sa affaire bi, message bi man comprendre naa, xaw ma nag ñeneen ñi comprendre naa bu baax lan moo nekkoon sa message. Te yéen it jéem leen a utiliser seen xel ngeen comprendre lan moo nekkoon message bi ci jooyam yi ak yii yëpp. Maa ngi leen di xaar si commentaire yi.
Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu. Na jiital Moussa Fallo, na jiital keneen ak na génne ay chars de combat, dinañu xeex ak moom parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg.
Gis nga réew mii yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool watee, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort.
Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.